Wasalaamu ala ashrafil mursalin. Amma ba'd, ayyuhal ikhwat, nuhayyikum bi ihsan tahiyatan lazi assalaam wa wasatuhu arrahma wa akhiruhu barakat, ala wahiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di jaajëfal mboolem ki nga xam ni mi ngi teewlu seen chaîne bu mag bii di Dental TV, ànd ceeg seen soppe, seen xarit Mouhamed Dabakh Cissokho ci seen émission bi Al Ilm wa Nuur, di baal xaq ñëpp, di leen ko baal, di ñaan Yàlla boolu nu jéggal, di ñaan Yàlla ci mbaaxam ak yërmandeem, tawat bi nga xam ni la jële na réew mi di lore tey faat, Yàlla na Yàlla jëlee ko fi ci barke Chehru Ramadan Mubarak, ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waaye tey mbokk yi, ñu am gan gu riche, gan goo xam ni sunu magu daara la, sunu soppe la, sunu xarit la, waaye sunu kilifa la, sunu sëriñ la, mooy Oustaz Alioune Mangane. Ñëpp xam ko ci diine jeeg tarixa bi, waaye ñëpp xam ko ci xam-xam bu fasaxa, di ko jàmbaare. Moom la ñu invité tey, waaye ngir waxtaan ak yéen ci ngëneelu koor, incha Allahu taala. Moom la ñu bàyyi mu nuyonte ak yéen. Bisimilah Oustaz.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana mustafana Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain. Mbokk yi seetaan Dental TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla jàmm, mais di profité ci koor gi di ñaan subhanahu wa taala mu nangul ñu suñu mboolem ibaadaat, jéggal ñu mbokkaar bu ñu def ci at mi ci barki shahr ramadan mubarak. Mouhamed, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la kontaane, yaag sa technicien yu mag yi nga àndal ci télévision bu rëy bi di Dental TV. Li nga sàkku ci ñun, tabaarakallahu, muy xam-xam ak ngëneel la ci aju weeru koor ak ya ci aju, Yàlla may ñu kàttan, may ñu wér ban man koo tabaarakallahu yaatal. Di la bëggee ci émission bu rëy bi ngay taxawee. Yow ndaw nga, mais ndaw du sonne lislaam, te loolu la sallallahu alayhi wa sallam soxla woon, muy baliixu ani walaw aayatan, de leen ma jotaleel sama mission bi, donte la benn aaya la. Bu ko waxee mooy donte la benn hadis la, donte la benn kalima la boo xam da nga koy wax nit jëriñoo ci loolu, subhaanahu wa taala dana ko fay, te loolu la lislaam soxla woo, Muhammad.
Tabarakallahu Oustaz Alioune Mangane, sunu magu daara. Comme nuñ ko waxee, sunu jotaayu tey moo la waxtaane ngëneelu koor. Oustaz, ñu ngi ci weeru koor. Lan mooy weeru koor?
Weeru koor weer la woo xamante ni suñu borom moo ko farataal ci ñun, comme ni ngeen ko xamee, yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum jëf suñu borom tabaarakallah sunu xaalixiina li la ci mere, loolu nga tënku ci mooy nga def imsaak te li nga xamante ni mooy sa bopp, bañ a lekk, bañ a naan, mais wéetal sa borom. Te Yàlla nee na sunu nee na boo defee loolu am nga diplôme booy décroché, muy ragal Yàlla, muy taqwa. Loolu lañ ci war a jëlee. Loolu mooy weeru koor. Du weer woo xamante ni weeru ngëneel la, weer la woo xamante ni subhaanahu wa taala lim ci dikk, ndax ne as nee na asiyaamu li wa ana ajzi bi, nee na koor dëgg-dëgg man la ko jaam bi defal te maa koy récompenser sama bopp. Ndax bu ko waxee Muhammad, sunu borom dane man jaa bil ahsanati falahu asru amsaliha wa man jaa bi sayyiatin fala yujza ila misluha. Nee na képp ku def lu baax danaa la fay benn, fukk laa lay fay, boo defee lu bon benn laa la ciy fay, bu ma ko jéggul. Mais weeru koor demeewul noonu. Weeru koor sunu borom ne maa koy fayal sama bopp, mooy maa koy fay man ni ma toll moom subhaanahu wa taala. Moom ndax bi ko jaam bi def, defalu ko Sàmba, defalu ko Demba, defalu ko kenn, mais da ko def ngir sunu borom. Weeru koor dafa nekk loo xamante Yàlla daf ko farataaloon xeet yu njëkk ya, mais façon bi ñuy defee nag Yàlla mi ngi ko wàcce ci sayyiduna Muhammadin alayhi salaatu wasalaam, muy weer bu guddee nga lekk, naan, joteeg sa soxna ba fajar. Loolu mooy weeru koor. Ngeneen li ci nekk nag kenn mënu ko takk. Ci gàttal, koor jotee première guddi, awalu laylatin fi ramadan, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, Yàlla dafay xool nazarullahu alayhim bi rahmati, Yàlla dafay xool bëtu yërmande ci ñoom. Te képp koo xamante ni Yàlla xool na la bëtu yërmande, dootu la mbugalati mukk. Dégg nga wax bi? Te ëllëg yow man xiyaam loolu lan soxla ci ñun, muy ëllëg bu ñu dajeeg suñu borom mu yërëm ñu, bu ñu dajeeg moom mu jéggal ñu. Te yonent Yàlla Muhammad ne première guddi ci weeru koor Yàlla dafay xool ummatu Muhammadin alayhi salaatu wasalaam, ci hadis bu gudd boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla jox na ma juróom mbir yoo xamante ni utiita xamsan lam yuti ahadun min qablu, jox na ma juróom mbir yoo xam ne mosuñ koo jox benn yonent. Ñu ne bi ci njëkk mu ne première guddi weeru koor Yàlla dafay xool sama jaam ñi, Da leen xool bëtu yërmande, dootu leen bugal. Beneen bi ko ñaareel mooy day digal malaayka yi ne la jéggalu leen ummatu Muhammad, baalul leen, jéggalul leen bakkaar yi ñu def te tey ko, ak bakkaar yi ñu def tey ñu ko, bakkaar yi nga xam ne def nañ ko ci lu feeñ ak bakkaar yi nga xam ne dañ ko def ci lu nëbbu. Yàlla dafay wax malaayika yi sàkkul leen jéggalul xeetu yonent Yàlla Muhammadin. Xam nga li neex na. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ne bi ko ñetteel mooy bu weeru koor jotee am, xam nga nit ki bu wooree suba ba ngoon lekkul naanul, gémmiñam dafay wow, am changement. Yonent Yàlla Muhammad ne alayhi salaatu wasalaam nit kooku woor suba ba ngoon loolu di wowal gémmiñam, di changer xetu gémmiñam, yonent Yàlla Muhammad ne alayhi salaatu wasalaam moo gënal Yàlla fuuf parfum bi gën a neex ci parfum yi ñu koy daskan akantale ci misk. Mais misk sax am lu dàq loola, mais daal sunu borom dafay bégal xeetu yonent Yàlla Muhammadin alayhi salaatu wasalaamu ci li nga xamante ni mooy weeru koor. Dégg nga ko.
Bu nu déggee mooy ngëneel yi ci shahru ramadaanul mubaarak, kenn mën na ko takk lim ko ba mu jeex, ndax li ci Yàlla kon du lekk ak naan rek la ñu war a bàyyi. Yan ak yan moom la ñu war a bàyyi ci bëccëgu weeru koor, Oustaz?
Waaw, waxoon naa ko léegi. Li ñu war a yonent Yàlla Muhammad ne na rubba saa'imin ci hadiisam bu rëy boobu, nee na bëri na ko woor laa yanaaluhu ilal juu wal atas. Nee na bëri na ko woor te kooram ki mu koor amu ci lu dul xiif ak mar. Yàlla musal ci loolu. Te loolu li koy waral mooy nga woor te say cër wóorul, sa làmmiñ wóorul, mooy wóorul ci wax lu yiwul, say bët wóorul. Te képp koo xam da nga woor, say bët lépp lu Yàlla araamal waru ko xool, lépp lu Yàlla araamal waroo koo déglu, lépp lu Yàlla araamal waroo koo wax. Muy lu saaga. Am na ñoo xam dañuy woor ba ngoon yéen doo jëw, am na xam dañuy yendoo ba ngoon teg seen lido yendoo jëw rek ak wax lu araam. Am na ñoo xam dañuy woor ba ngoon nekk ci loo xam ne jàpp seen télé duñ fa xool lu dul lu Yàlla araamal. Loolu nag boo ko defee la yonent yi waxu ne bëri na ko woor ba ngoon amul ci koor gi lu dul xiif ak mar. Kon nit ki bu wooree ay cëram dafa war a woor. Nit ki bu wooree ci comportement, ku képp ku gis comportement war na xam ne kii kat dëgg dëgg nag dafa woor. Muy sëgg ci jàng alquran, muy déglu tafsirul quran, wala muy déglu borom xam-xam yu mel ni yéen ñiy jàngale. Loola ci la war a mën a paase kooram. Fa tabaarakallah sunu xaalixiina ba bu ndogoo Yàlla nangu kooram.
Tabarakallahu Oustaz, am na solo comme ni mu ko waxee. Kon ñu déggee ko noonu, koor di wax naq sa dul noona ci kàddu wala ci bët wala ci sax ci dégg, loolu dafa xaraam li njëkk sax koor di wàcc, waaye ci biir koor dafay gën a xaraam. Kon ñu déggee ko noonu. Oustaz, sunu beneen question, gis nañ ni bu koor duggee ñenn ci jeeg ji wala ñenn ci soxna yi ci ñun ñu ni mel dañuy njëkkalante ci suukaru koor. Est-ce que loola lu dagan la ci weeru koor, Oustaz?
Ah, fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin yaa Muhammad, laaj nga question bu am solo, laaj nga lu am solo tey actualité. Waxtaan nañ ci sax ci benn chaîne, ndax def nañ ko débat, muy ndax suukaru koor joxe ko taxul nga ñàkk am koor. Suukaru koor laysa bi waajibin, warul.
Ah, du force.
Déedéet, du obligation. Teraanga la boo xamante ni fa tabaarakallaahu, comme yonent Yàlla Muhammad dafa tabe woon. Kaana ajwadu naat fi ramadan. Yonent Yàlla Muhammad moo gënoon tabe ñëpp, mais ci weeru koor moom tabeem kenn xamul woon fu mu tàmbalee fu mu yem. Mooy di yëkkati alal di maye, di jël tàndarma di ko dogloo, di jël al tabaarakallaahu, di jël di ko di séddale, di saraxe, ndax weeru koor yu baax yooyu. Amaana sunu mag ñi nag ñoo gisoon lu rafet loolu mu taaru, ñi ko daan jokkalante di mayante, muy suukaru koor, tuddee ko suukaru koor. Yaa xam da nga am sa dërëm wala sa ñaar dërëm, jokk sa mbokkum dëkkandoo bi nga nekkal, jokk sa mbokkum deret bi nga bokkal. Loola mag ñoo ko daan def lu rafet. Mais nag façon bii ñu koy defee du farata, du sunna, maanaam au contraire sax.
Loolu bu yeboo nga wax ko aaw yu ndaw ndawaan yëpp.
Waaw.
Aaw yu ndaw ndawaan yëpp nañ dégg loolu.
Bépp
xam ni nekkul lu war.
Dëgg la.
Te boo ko joxul bu mu ca mer.
Dëgg la. Suukaru koor du farata. Yow miy yaay ci kër gi, yow miy bàjjan, yow miy njëkkee, bàyyil xel na ñàkk gi la ñàkk indil suukaru koor, kooku wàññiwul dara, yàqul sa koor. Yow tamit bul teg soxna si lu mu méttul, sa jabaru ki nga xamante ni moom mooy sa jabaru rakk la. Te jamono bi ñu nekk dañ nekk ci confinement, jamono neexatul. Yonent bi dafa waxoon taadu tahaabu, dee leen mayante ndax ngeen bëggante. Mais suukaru koor nag bu demee ba nar a indi noonoo, bàyyi ko mooy gën.
Ndax nekkul loo xamante ni farata la, nekkul loo xamante ni sunna la, teraanga la boo xam ne dañ ko doon séqante nag, mais nag ci kaw nga man ko, ci kaw soxol attan ko. Li ngay def boo ko mënul bu ko def, li ngay def boo sentir ne Yàlla santu la ko, bul ci sonal sa bopp. Ndax diine lislaam lu métti amu ci, diine lislaam diine jàppandal la, diine lislaam diine laayante biir la.
Tabarakallahu. Kon ñu déggee ko noonu ñenn ñett ci soxna seeg soxna yeeg jeeg ju ndaw jeeg yi ni mel, surtout njëkk yeeg goro yeeg yi ni mel. Suukaru koor oustaz comme ni mu ko waxee nekkul lu waajib, nekkul lu war, waaye ñu bàyyi ni ko xel. Ba tey xam naa lu ñu dese ci temps bareetul. Murum koor moom maanaam lu mu doon moom murum koor?
Yaa ngi doog a wax nag, fa tabaarakallaahu, yaa ngi doog a wax nag li war muy zakatul fitri. Loolu moom dafa war bépp jullit boo xamante ni majeur nga, Yàlla dénk la njaboot wala boog amuloo njaboot, danga ko war a génn. Mudd la boo xamante ni sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan génne buñ demaan ba weeru koor wi tabaarakallaahu jeex ban avant ñu julli ji, yonent Yàlla moom daana ko génn. Abdullah ibn Umar moom daf ko daan génne bu laylatul xadri jeexee rek, buñ paree ci guddi googu daf ko daan génne moom. Ndax kat xadd aflaha man tazakka, moom la Yàlla wax ci aaya boobu, loolu ciy junj. Yàlla ne texe ñeel la ki nga xam ne dafa sellal. Ki sellal nag mooy lim ci jublu mooy l'islam. Gis nga Muhammad dafa ñëw pour xeex ñàkk. Islam dafa ñëw nekk diine joo xam diine dimbalante la. Loola nag la ci jublu mooy bu weeru koor jotee ba korite jot, ñëpp war a toog ànd ak seen famille dim noos, maanaam kenn ku ci nekk lekk naan bégal sa njaboot. Objectivement loolu mooy muuru koor, mooy nga jël li nga xamante ni benn somme boo ko mën a def xaalis moo gën actuellement, moo gën sax ngay jël ceeb. Dama ne nga jël tey kilo bu nekk 500 la, nga calculer 10 kilo ñaata la, du 1000. Nga jël 1000 boobu jox ko sa mbokkum dëkkandoo bi nga xamante ni koor jot na, dana ci mën a xottil njabootam, dana ci mën a jënd ak ginaaram, dana ci mën a tabaarakallaahu waaj ci bisu korite bi, ndax luñ ci jublu rek.
Kon loolu da nga koy jox koo tane.
Koo tane, innama sadaqatu lil fuqara wal masakin. Waaw, loolu la Yàlla wax. Muuru koor ak azaka, loolu dafa Yàlla définir na ñun ko war a jël, mooy ki nga tane ngay jël jox ko ko. Bul na sama sëriñ bi rek laa ko yóbbul ndax dama koo faa, déedéet. Innama sadaqatu lil fuqara. Sa voisin bi nekk ci dëkk ci koñ bi, mu leer na la amul lu mu korité, demal nga jox ko ko, def ko xaalis liquide, demal nga jox ko ko. Mais boo bàyyee ba muuru koor moomu ban julli ji ba ñëw, boo ko defee yow da ngaa saraxe rek, mais amoo yoolu ki nga xamante ni mooy zakatul fitri.
Tabarakallahu oustaz, noonu mu ko waxee noonu lañ ko war a bàyyee xel, defee ko noona. Fi ñuy daanelee rek mooy dégg nañ ca xadis ci Al Muhammad wax ni man qaama ramadan imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbihi. Oustaz, loolu boo ñu ko doon tekkil ci lu gaaw ñu daal di tàggoo, noo ñu koy tekkilee oustaz?
Waaw, kooku de firi nga ko, mooy sallallahu alayhi wa sallam nee na weeru koor weeru promotion la, weeru koor weeru ngëneel la. Ndax kat def benn guddee ngi ci moo boo xamante xam naa dañu ci def waxtaan, muy laylatul xadri, moo gën 1000 weer. 1000 weer nag boo koy définir 83 ans yu teg 3 mois la wala 4 mois. Fa tabaarakallahu sunu xaalixiin, yonent bi nee na yow jullit bi, yow mi taxawee weeru koor bëccëg gi, da nga jël sa alal di ko dimbali jaamu Yàlla yi, di jàng alquran, di toog di sikar, guddi gi ngay def tarawih, muy tahajjud, di fanaane naafila. Yonent bi ne alayhi salaatu wassalaamu, yow mi def loolu ngir sàkku tiyaaba, bàkkaar boo def Yàlla baal na la ko, bàkkaar boo def Yàlla jéggal na ko. Xam nga Muhammad, bàkkaar benn bàkkaar dugal nañ ci sawara. Kon bu la Yàlla assuré ne bu weeru koor wi jotee boo ko taxawee ma baal la say bàkkaar, dëgg-dëgg war ngaa profité ci weer wi te xam ne weeru koor melul beneen ni weeru koor.
Tabarakallahu, kon mu ñu déggee ko noonu waa Dental TV ak mboolem kuy seetaan chaîne bi di seen émission bi di Al Ilmi wan Nuur, ñu invité woon sunu magu daar, sunu soppe, sunu xarit Oustaz Alioune Mangane. Tabarakallahu, leer na te motale na lool lool lool. Yàlla na Yàlla def la jàmm, defal nu xéewal. Xam naa incha allahu taala sunu yeneen émission bii di ñëw daañu waxtaanee solos laylatul qadr, ndax daanaka soreetul léegi ñu war caa egsi. Incha oustaz, ñu bàyyi la nga tàggoo ak mbooloo mi yëpp incha allah.
Tabaarakallah sunu xaalixiin yaa Muhammad, bég nañ lool ci taxawaay bi, ci invitation bi, ndax lii nga may invité mën nga koo taxawee gën jaa rafeti taxawaay, mais sa mbaax ak sa yitte moo waral nga invité ñu. Ñu ngi sant di gërëm waa Dental TV yëpp, di ñaanal télé bi mu bokk ci télé yi gën a mag ci télé yi, Yàlla yëkkati ko bu baax a baax a baax. Di la sant di la gërëm, di wax soppe yi yëpp ñu abonné ci chaîne bi, di ko partager, loolu dina gën a am solo. Di nuyu waa diaspora bi nga xamante ni ñoom saa su nekk ñu ngi suivre, waa Amérique, waa Canada yi ñëpp ñu ngi leen di tabaarakallah sunu xaalixiin ziyaara, waa France yeeg ñëpp rek, Yàlla defal leen jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Muhammad.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu Oustaz Alioune, yal na Yàlla defal la jàmm, defal na ko, defal ko mboolem jullit. Comme ni mu ko waxee, di jaajëfal mboolem ko doon topp émission bi, ñaan Yàlla koor gi Yàlla bu mu nekk suñ mujjantalu koor, yal na Yàlla jéggal nu mboolem ñaawteef yi, waaye yéegee ñu ci martaba yu kawe. Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Waaye di gërëm mboolem kuy soppe, mboolem kuy xarit, mboolem kuy dëkkandoo, waaye mboolem kuy jullit, ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm. Di ñaanal Yàlla mboolem koo xam ne faatoo na ci tawat gi, Yàlla na Yàlla yéegee ko ca barzaq yu mag ya, tabbal ko aljana ca barke Yonent Yàlla Muhammad. Ñi ko tëddee tawat ko, Yàlla na Yàlla yëkkati leen, delloo leen ci seeni xaajo, waaye ñi nga xam ne dalugo leen, Yàlla bu mu leen dal. Di gërëm ki woon ci caméra bi amaam, Yàlla na Yàlla defal ko jàmm, defal na ko, defal ko mboolem jullit. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.